Laylatil Qadr. Alhamdulillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk ñëpp ak Cheikh. Bu loolu jàllee, di leen di baal àq te di leen ko baal ci guddi gu mag gi ñu nekk. Di leen ziyaare bu baax ci weeru mag yi ñu nekk. Di ziyaare bu baax ki nga xam ne moo war jotaay bi, di sunu mag, di sunu lépp, Sëriñ Mbàkke Lo Ifada, ak mbooleem suñuy waajur yi nga xam ne ñoom lañ àndal jotaay bi te ñu nekk suñu gannaaw, ak mbooleem suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñu ngi biir jotaay bi. Xëy na kàddu yi moom du gudd, ndigal la rek lu bàyyi ko ci sunu mag yi ni ñu ko waxee léegi di Sëriñ Mbàkke Lo, muy délégation bi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, rawatina sunu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, ñu mën koo leeral ba ñu mën koo xam. Xëy na sax ñu tudd ñëpp dana jafe, waaye nag buñ tuddee ñenn rek dana nu yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Ci la njëkk loolu nag dañuy ziar bu baax sunu baay Cheikh Lo ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la fi nekkal ñëpp, di ñaan sunu borom guddal aw fanam te wéral ko ba li bëgg ci njaboot gi lépp maanaam li koy njortam, ndax lii lépp moom la, ab taxawaayam moo waral lii am, te bu dul woon ak moom rek mën naa mel neneen. Kon yàlla na saa borom gën a guddal aw fanam te wéral ko ba lim bëgg ci njaboot gi maanaam ci li koy njortam. Kon ñu wax ne Sëriñ Ahmadou Lo moom Sëriñ Malick Lo mi ngi ci jotaay bi, yaakaar naa moom la ñu dippee bis bi, ànd ak mbooloo mu takku. Sëriñ Abdul Aziz Dia moom mi nga xam ne moo jàngal Sëriñ Mbàkke Lo alquranul karim, moom it mi ngi ci biir jotaay bi. Moom it comme ni ñu ko waxee woon rek, yaakaar naa lépp moom la, moom it ndax moo ko yar jàngal ko. Kon bu demee ba ne ci aw yoon rek lépp ci moom la bàyyi ko. Kon moom it teew na ci jotaay bi. Sëriñ Seexuna Lo moom it mi ngi ci jotaay bi, moom Sëriñ Malick Lo. Sëriñ Maam Cheikh Ndiaye di sëtu Sëriñ Daara Assane Ndiaye, kenn ku ne xam ko digganteem ak Sëriñ Mbàkke Lo Ifada, ñaan nga xam ne démb la woon ci ànd bu rafet, mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Abdul Hakim Lo moom Sëriñ Malick Lo moom it mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Abdul Ahad Lo moom it mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Xaadim Mbay Jeysun moom it mi ngi ci jotaay bi, ak Sëriñ Abdul Rahim Ndiaye moom leen dara jaale bis bi, moom it teew na ci jotaay bi. Sëriñ Cheikh Sylla jàngalekatu alxuraan moom it teew na ci jotaay bi. Sëriñ Basiiru Jaañ moom it mi ngi ci jotaay bi, teew na, ak yeneeni kilifa yu bari yoo xam ne ñi ngi ànd ak ñun liggéey bi. Xëy na comme ni ñu ko waxoon ci tàmbaliment bi, suñ limee duñ matal, waaye buñ tuddee kilifa yooyu rek day yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew. Kon képp koo xam ne teew na fi rek, yàlla na sunu borom faj sa aajo, te lépp loo ci saako ci lu baax rek sunu borom dafa ci li koy njottam. Kon ñoo ngi taxawlu foofu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sunu xalifa Sëriñ Abdou Salaam Lo di xalifab Seex Ahmadou Anta Bacc, noo ngi koy nuyu di ko siyaar, di ñaan yàlla sunu borom yàggal ab jataayam. Naka noonu noo ngi nuyu sunu kilifa, sunu xarit, di xaritu famille bi yépp, te kenn ku nekk boo wéete ji barab xam ne moom ku yéene ñëpp jàmm la, di ci jox di ci dox, di sëriñ Seex Lo moom sëriñ Baara moom Seex Ahmadou Anta Bacc.
Noo ngi koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam, yàggal ko fi te may ko ak wér ci darajey Sëriñ Tuuba. Naka noonu ñu ngi nuyu Sëriñ Mbàkke Lo, moom mi nga xam ne tey jii moo fi woote, waaye woote ci guddi gi am solo, guddi gu màgg, di guddi goo xam ne lépp ay njariñ la. Sëriñ, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooloo mi nekk ci baas bi yépp, di ñaan Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu fan wu gudd, defal nu ak wér, waaye itam defal nu ngëneel yi nekk ci guddi gi yépp, sunu borom defal nu ko. Ni ngi nuyu Sëriñ Ibrahima Mbay, moom mi nga xam ne moo doon waxtaane sunu mbër, di mbër mu naqaree waxtaane nag, di Cheikh Ahmadou Anta Bàcc. Góor Yàlla tigi mooy Cheikh Ahmadou. Sëriñ Ibrahima, ni nga ko waxee ci Sëriñ Modou, wax nga ci lu bari, wax nga ci ak maanoom, wax nga ci ak matam, wax nga ci ak taalibeem, wax nga ci digganteem ak sëriñ bi. Cheikh Ahmadou digganteem ak Sëriñ Touba ci ay jagle yu ko sëriñ bi jagleloon digganteem ak moom, wax nga ci lu bari, wax nga ci lu bari, waaye loo ci wax wax bàyyi ci lu bari. Cheikh Ahmadou ci góor Yàlla yàlla bokk, ndax ni nga ko waxee rek, bi mu daataa ñëw ci sëriñ bi fekk na mu nekk ca la mu waroon a nekk. Loolu mooy lan? Xam ne benn boroom la am, muy sunu boroom, di ko jaamu cam na ko borom bi sa na ko borom bi sante mu jaamee ko noonu. Laataa muy ñëw ci sëriñ bi itam, noonu nga ko waxee, noonu la demee. Juumoo, dafa yoroon am mbooloo mu toppoon ci moom, ñu joxoon ko cër lool ngir lan? Ni mu meloon, ni mu tege woon tànkam ci yoonu siraatal mustaqim, waaye ni mu wege woon ci boppam mbooloo mu bari. Waaye bi mu déggee sëriñ bi la jóg seeti ko. Ba mu ko seetee itam, lam doon wër mu fekk ko ci sëriñ bi ca dëkk bu ñuy wax ca yéen da fekk sëriñ bi moom sëñ Modou Anta Bàcc. Bi mu demee jaayante ak Cheikh Ahmadou Anta, jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba, ni mu ko waxee benn fan, ndax dafa am lu ko sëriñ bi liggéeyloo rek, muy lalub ubeer. Bi mu ko defee noonu, liggéey ko liggéey bu mucc ayib, la ko sëriñ bi ñaanal, yeesalaat ko mu nekk ca lam nekkoon. Kon loolu lu am solo la. Li tax mu dem fa am fa benn fan, sëriñ bi ñaanal ko, kon day dikkaat ci li ñu waxoon ne góor Yàlla la. Kon ñu xam ne Cheikh Ahmadou moomu bu kenn ci ay sëtam taxawee ngir di dundal lu mel nii, nekkul lu jomb. Ndax Sëriñ Modou Anta Bàcc, li ni ma leen wax rek, cër yi ko sëriñ bi joxoon ak bàyyi xel gi mu ko bàyyi woon xel ci boppam, da koo jagle woon ci jëmmi boppam moom Sëriñ Tuubaa lu bari. Demoon na ba ci jagle diggante Sëriñ Touba ak Cheikh Ahmadou Anta Bàcc, Sëriñ Touba mayoon na Sëñ Modou muy waxtaan ak moom ci xel. Sëñ Modou Anta Bàcc daf daan waxtaan ak Sëriñ Touba ci xel. Wax nañ ne benn bis toog na ak sëriñ bi, fekk boobu sëriñ bi mi ngi yor ab kaamil. Bi muy wax ak moom, mi ngi jël téere bi teg ko ci suuf, maanaam buñ ko sañoon wax. Sëñ Modou daan ne alxuraan sañees na ko teg ci suuf.
Sëriñ Tuubaa daal koy tontu ci xel ne ko inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un ak yu demee noonu yu baree bari. Sëriñ Mbakke sa maam di sunu maam Cheikh Ahmadou Anta Bacc ku mat di waxtaane la. Nii nga def nii lu am solo la, ndax dafa bokk ci mbër yi nga xam ne tey jii ñi ngi jariñ lu baree bare ci société bi te seenu tur liñ koy tudde bariwut. Jataay yi ngay dem dëkk fa turu Cheikh Ahmadou Anta Bacc jataay yu raar la, waaye mbër yëpp a ko xam. Sëñ Madou mi Cheikh Ibrahima Mbaye doon waxtaane léegi, mos naa toog ak ay nit, ay kilifa ci njaareem, kilifa yu baax yooyu yu sell yooyu, kenn ku nekk di wax li mu foog ci sëriñ bi. Ñi naan sëriñ bi lii la, ñi naan sëriñ bi laa la, kenn ku nekk am fooy dëkkale sëriñ bi ci yu baax. Sëñ Modou Anta Bacc jekki-jekki daal ne man de damaa amutub sëriñ, waaye bu ma amoonub sëriñ day dinaa ko defal loo xamee ne ñëpp danañ xam ne defal naa ko dara. Am ñu nekkoon ci jataay ba commencé ko am luñ koy wax, ndax jàpp ne dafa xeeb Sëriñ Tuuba, fekk moom fa mu doon waxee neexut a déggee. Ci mbooloo mi am jëmm ju jóg daal di wax ne kii du jaahil, du ab dof, bu waxee loolu laaj leen ko fan la ko teg. Ñu ne ko yow Ahmadou, lu tax nga am mbër mu toll ni Sëriñ Tuuba di xemmeeme utaat beneenu sëriñ, foo ko teg? Mun leen déedéet, man amoo sëriñ, Yàlla laa am. Mun leen man amoo sëriñ, Yàlla laa am, ndax li ma xam ci sëriñ mooy day bëgg dara ut loolu ko nga dem uti ko mu ñëw jariñoo ko, waaye Sëriñ Tuubaa loo ko jox mu téye la ko rek dafa laa bëgg a dimbali. Ci noonu am jëmm ji ñëw di daw fekk Sëriñ Modou Anta Bacc ci jataay boobu ñu doon waxee loolu, na ko wuyul sëriñ bu mag bi. Cheikh Ahmadou nee na bi mu demee ci sëriñ bi ma nga fa fekk ab naar, naar ba mi ngi toog. Kilifa gi ñu ko doon nettali di sunu waajur dafa ne lu tax du ko sawar a nettali mooy sëriñ bi daf doon attaaya, waaye dafa xamul ci moom sëñ Modou Anta Bacc wala naar bi kan la ci njëkk a joxub kaas, waaye kenn ku nekk moom jox na ko kaas. Nee na bi ñu jëfandikoo mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbacke, mu ne ko majlisi majlisul malikul xudus, majlisi majlisul malikul xudus ba mu ñetti yoon, mu ne ko Yàlla nga fiy fekk, Yàlla ngay àndal fa nga demit, Yàlla nga fay fekk. Kon Cheikh Ibrahima, jëmm jooju nga doon waxtaane jëmm ju mat a waxtaane la, ndax jëmm ju am maanaa la, waaye jëmm ju la joo xam ne am na ci Sëriñ Tuubaa lu ñu bari amut. Ndax day Sëriñ Tuubaa de mës naa wax ko ñuy wax Malick Ndiaye, Sëriñ Malick Ndiaye, daan ne ko waral fas wi te wër njaareem di wax ne Ahmadou mii de gërëm naa ko, di ko yëgle ngir ngërëm bi Sëriñ Modou Anta Bacc am ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ji moo wax loolu Sëriñ Malick Ndiaye ne ko waral fas wi di wër ne di wax ne Ahmadou mii de gërëm naa ko, loolu ñu ko am bëriwut. Kon kooku ku mu meññi, ñu meññi war nañoo góorgóorlu bu baax, xam fu ñu teg seen tànk bu baax a baax. Kon noo ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla ci daraja Sëñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mi ñaanoon moom ci boppam Yàlla ay sët yoo xam ne sët yu tedd la ñu doon. Sët yooyu mu ñaanoon moom Sëñ Tuubaa, Cheikh Ahmadou Anta Bacc Yàlla am sët yu mel noonu, daraja Sëñ Tuubaa. Sëriñ, noo ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bi nga amee fii nag bu baax a baax, di la wax ne jërëjëf, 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 baat bu gàtt la waaye ku deful dara doo ko dégg. Jërëjëf, baat bu gàtt la waaye ku deful dara doo ko dégg. Kon jërëjëf, jërëjëf ci yëg gi ak ci cër bi nga joxe. Te man te du ma ne man nga ko jox, waaye njabootu Cheikh Ahmadou Anta Bàcci gi yëpp nga ko jox. Xamee woo bàyyi, xamee woo mag, xamee woo rak, ñëpp da nga leen jël def leen seen jëmmi maam jooju. Koo ci gis war maal ko jox ko cër. Kon noo ngi lay jaajëfal bu baax, di la sant te di la soññ nag, di la wax ne teg nga sa tànk ci yoon wu sori, waaye yoon wu xat woo xam ne tey ji dox bu métti moo lay tax nga àgg. Waaye boo àggee rek lépp njëriñ lay doon. Yàlla na la sunu borom kàtt na te dimbali la ba nga àgg fa nga jëm te daraja Sëñ Tuubaa, te Yàlla boo am benn gàllankoor. Ah, dellu siwaat rek bu baax ci li Cheikh Ibrahima doon wax, ndax sañ nañ ko nag, maanaam fàttali mooy ci guddi gi, guddi gu tedd gii, sëriñ nga di ko màggal, sa xel dem ci sunu jëmm ju xeebu ji nga ne yow lañ ko tuddee. Te bu doon nit, dañ naan nit ki buñ ko tuddee nit dana jël ci moom juróom-ñaari jikko. Nga xool guddi gi, ngëneel yi ci nekk, taw feex yi ci nekk, jikko yi ci nekk, yi ci nekk lépp nga yéene ñu ko ne Ahmadou Lo, yow laa tuddee bis bii, mënootoo def ci man lu ma naqari. Sama xol sedd na ci yow bu baax. Te tur wi day wax naa ko démb, wax ko barki démb. Bi mu jógee ñëw ci man bett na ma de, waaye bettu ma, ndax xam naa cofeel gi nga am ci man bu baax a baax. Waaye bu fekkoon ne alal wala leneen mooy tax nga def ko ci man, doo ko def. Am na ñeneen ñu ci gën a yella bu boobaa. Kon ñoo ngi ñaan ci darajey Sëñ Tuubaa, sunu borom xéewal yi mu seddali ci guddi gi, Yàlla bu la ci kenn ëppalee, waaye Yàlla bu ci kenn ëppalee waa baas bi, barkeb Sëñ Tuubaa. Di fàttali rek, ndax boobu ba léegi kilifa yu sell yii, Sëriñ Seexuna Lo, gis naa mu di ko dugal ci WhatsApp yi, ci réseaux sociaux yi, ngëneel yi guddi gi am, buñ ko sàggane, buñ toog ci waxtaan bay fàtte yi ñu war a def. Lii lu baax la, buñ ko xeeb. Fu doon maanaam diiru liñ fi toog di wax, nañu jàpp ne maanaam ñu ngi yéegee, ñu yëg ak ñu ñàkk yëg, waaye ñu ngi ñuy yéegee. Te am na jëmm yoo xamee ne sunu borom wàcce ne leen tey, ñi ngi daj kapp kaw suuf, ni mu ko waxee ci alquran: tanazzalu malaikatu war ruuhu fiha bi isni rabbihim. Malaayika yi tey jii dañoo wàcc ci ndigalul sunu borom, te bala ñoo dellu fajar la jot. Ah, te képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu guddi gi yépp, jàppal ne ci kàttanu Yàlla man set nga ci bàkkaar. Ku sàggan te di jullit ba nelaw guddi gi, danañ la bindal tuyaaba yi génn wàllu guddi gi. Kon ñi toog di ko màggal, ñi toog di ko màggal, nañu xam li ñuy màggal lan la, te gën a farlu. Lépp luñ ne boo ko defee am ci lii ak laa, bu ñu ko xeeb, nañu ko def. Allahumma innaka afuwun tuhibbu afwa fa'fu anni. Yomb na. Te wax nañu ne benn yoon boo ko wax ci guddi gi, benn yoon nga toog ba si ak nga ne allahumma innaka afuwun tuhibbu afwa fa'fu anni, benn yoon. Waaw, benn yoon boo ko wax, sunu boroom dana la tabaxal njënn lu rëy ci aljana, njënn lu rëy, benn yoon boo ko wax rek. Allahumma innaka afuwun tuhibbu afwa fa'fu anni. Ku ko wax benn yoon, saa boroom Dana santaane ñu tabax la njënd lu rëy ci aljana. Te njënd lu nekk wax nañ ne 1000 néeg dana ci nekk, néeg bu nekk la ci war a dem lépp dana ci nekk. Benn yoon boo ko wax, ki toog di ko wax ba fajar ba malaayika yi yéegaat di dellu, kooku lu muy am kenn xamut nu mu toll. Waaye bu mu yéeme nag yéemewul, ndax ëllëg yowmal xiyaam ci aljana lépp loo yilif day teew ci sa kanam, lu mu bari bari bari, nekkul looy lam wala looy voyage yi ngir àgg ci loolu wala déet. Kon nañu gën a farlu ci guddi gi ci jaamu Yàlla ak tudd Yàlla, ci tudd Yàlla ak nuñ ko mënee rek ci xeeti jaamu yi, ay istixfaar, sikrullah, luñ ci mën nañ ci def. Guddi gi itam Sëriñ Seexuna, Yàlla saa borom jéggal la mboolem bakkaar boo mosoon a def ci loo tey ak loo teyit. Waaye yemu ci de, sunu borom dafay jéggal say ñaari waajur. Bu fekkoon ne say ñaari waajur dañoo nekkoon ci biir bàmmeel ñu leen di mbugal, waxtu woo jullee ñaari rakkaa yooyu ba noppi ba def astaghfirullah wa atubu ilayhi gi 70 yoon, ca saasa sunu borom dana sant malaayika yi ñu tegg mbugal ma te jéggal ko. Kon nañ ci góorgóorlu te bañ koo waat. Ku génn yoxoosu nànk dem julli gi ñëw toogaat jàpp sa bopp, du la yàqal dara. Ñaari rakka, rakka bu nekk Faatiha ak juróom-ñaari lixlaas, qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, juróom-ñaari yoon. Kon lépp ci ngëneelu guddi gi rek. Sëriñ Ibrahima, jërëjëf, sant nañ la bu baax. Yal na Yàlla barkeel sa xam-xam te guddal soo fan. Wax dëgg Yàlla sunu xel sedd na bu baax a baax. Waaye dellu si di tëj rek di ñaanal sama ngaay yu baax yii ma àndal ak waa baas bi yëpp. Sëriñ Ahmadou Lo mii di sunu mag, Cheikh Abdoul Ahad, sëriñ Cheikh Lo, sëriñ Malick, Cheikh Abdoul Hakim, sëñ Daam ak ñi ñu àndal yëpp, ñu ngi leen ñaanal sunu borom boole ñu dimbali ngir Yàlla jëmmi sëñ Tuubaa, dugaluñ ci ngëneelu guddi gi rek. Lépp lu muy seetle moom sunu borom ci guddi gi, Yàlla buñ ci gën ëpp ñun ñu waa baas bi yëpp ak fu waaye ab jullit mën a nekk ci daraja sëñ Tuubaa. Sëriñ Mbàkke, jërëjëf, sunu xol sedd na, sunu xel dal na ci yow. Alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy wax, ndax boo bokkee ci sët yi nga xam ne dañuy sagal seen maam ci teg seen tànk ci fañ ko war a teg, bay jóg di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci fu lëndëm, fekk fa ñu lëndëm nga jàpp seen loxo indi leen ci ak leer. Yow boo dajee sa maam doo rus, doo rus. Waaye nag responsabilité bu rëy la. Waaye fi nga teg sa tànk rek noonu la. Mbooloo lu mu bari bari, mu néew mu bari, joxoñ leen rek fi ñu war a teg seen tànk, siraatal mustaqim. Boo ko defee wàcc nga. Mbooloo mi itam ñi nga xam ne tey ñoom ñoo topp Sëñ Mbàkke, laye biir bu ndaw laa leen laye biiree, nañu bàyyi xel sunu diggante ak sunu borom, nañu bàyyi xel sunu diggante ak sunu borom. Alquran kat wax na yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, ëllëg yawmal xiyaam kenn ku nekk ci sa njiit la ñuy atte. Ah, ci sa njiit la ñuy atte. Nit ki mën na ne am murid laa te topput Sëñ Tuubaa, nañ ko bàyyi xel. Bu boobaa duñ ko atte ci Sëñ Tuubaa de. Bu fekkee ne da ngaa ne buñ la wooyee nga ne Mbàkke, waaye boo jógee ànd ak Iblis, Iblis mooy sa njiit. Bu Iblis dee dem nga ànd dem ak moom. Bu Sëñ Tuubaa jëmee penku nga jëm soowu. Bu ëllëgee buñ dee atte ñi ànd ak Sëñ Tuubaa dañ lay teggi. Kon buñ ne yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, kenn ku nekk ca ka nga kay sa njiit lañ lay atte, dañuy xool ki nga doon àndal kan la. Kon yéen bu ngeen àndee Sëriñ Mbàkke, ngeen xool fi Sëñ Mbàkke te teg tànkam, ngeen fay teg seen tànk, lim leen digal ngeen koy def, lim leen di tere ngeen koy bàyyi. Bu ëllëgee bu ñu leen atte ci Sëñ Mbàkke, Sëñ Mbàkke mi ñu atte ko ci kañ ko war a atte, incha allah jàmm rek am. Kon yal na nu Yàlla xiir ñu teg sunu tànk ci yoonu siraatal mustaqim, Te Yàlla bu ñu ko teggi, Yàlla nañ suñu borom kattanal guddi gi, Yàlla nañ suñu borom defal tawféex yi ñu mën koo dundal ba mu jeex takk, te suñu borom nangul ñu lépp. Yàlla na Yàlla far suñu bàkkaar yi yépp. Képp ku fi teew, foo mën a jógee, foo mën a jógee, Yàlla na la Yàlla jégal, Yàlla na la Yàlla defal tuyaaba. Bis penc Yàlla boo bokk ci ñi nga xam ne dañ fi am ay njàqare ak i tiit, Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp. Yàlla nañ xippee aljana bu ñu fa ginnaaw sunu rocci ko roo. Maa ngi jégglu di sant bu baax, di sant bu baax, di gërëm, dellu di ñaanal mbooleem xeeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yépp ci guddik tey jii. Ñi ne ci kaw suuf Yàlla na leen Yàlla boole jubal, ñi ne ci biir suuf Yàlla na Yàlla yërëm leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Nga xam ne fi ne ñimeetuma ko wax mukk ni ko sëñ Mbay, ndax dégg naa li mu wax fii. Sëriñ bi ñu ngi lay siyaare, macha Allah, kàddu yi rafet na, am na solo. Waaye lii de lu baax la. Di siyaare sëñ Ibrahima Mbay mi nga xam ni moom it booba léegi moo téye baas bi te téye ko téye nu rafet wu am solo, wax ju am solo. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di dellu rek di sant bu baax ki nga xam ne nii mooy jëmm ju baax, jëmm ju tedd, muy sëñ Mbàkke Lo bi nga xam ne nii moo waral lii tey. Jitaay bu rafet bi, jitaay bu am solo bi, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Di sant bu baax it sëriñ Xaadim Mbay, ñu leen di sant bu baax. Boo gisee ma jël micro bi wax ni kii nga dara jaale bis bi, muy si Abdourahim mii Njaay, ànd ak délégation bu màgg bu mat bii, macha Allah, ànd ak rakkam ju baax jii di sëriñ Seex Njaay ak ñeneen ñi nga xam ne nii daañu leen lim, ñu ànd def délégation bu mat délégation ñëw ci guddi gi nga ko dara jaale. Sëñ Abdourahim nag nee na mi ngi lay sant bu baax, ndax gis na fi nga ko teg, ndax bu doon te da ngaa bëgg tey nitu àdduna wala dara, nee na bu la neexee mën nga koo teggi, waaye nee na defoo ko, yow Yàllaa tax ngay def. Kon Yàlla na la Yàlla fay ak sa maam ju baax ji nga xam ni moo toppoon Serigne Touba di liggéey, saa borom fay la. Di sant nag bu baax a baax kilifa yu baax yi fi ne, ndax sëñ Mbàkke def nga lu rëy, def nga lu am solo loo xam ne nii sa maam ye buñ dellu si waatoon jamono, yow mën ngaa bañ a sa sansew toogin, ndax lii lu rëy la, lu am solo la. Yal na la Yàlla fay. Serigne Cheikh Ndiaye mii nag nee na moom munta wax ci yow, ndax nee na da ngeen a jigee, ndax nee na yaay moom mooy yow, te nee na loola nga doxee ak moom. Kon nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Nun ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal nu ñëw fi maak El Hadj Jaaja sama rakk ji di ay communicateur traditionnel, Yàlla dogal nga jël sa appareil bi woonu yow sëñ bi, nun mënu laa fay. Yaa baax, yaa mën a yaatal, ndax ku ne xam na ni soo defee lii bu ko sëñ Cheikh Ndiaye déggee kontaan, ndax moom nag mooy jëmm joo xam ne nii macha Allah tey kun man di woo ak fun man di dem, ah mënees naa wax ne garage moom mii, moom sëñ Cheikh Ndiaye mii di nit ku baax, nit ku sell, nit koo xam ni nag ku ne xam ne nag fi mu bokk nag ku fa bokk nii nga war a mën a mel. Surtout sëriñ Diarra Assane Ndiaye nii la war a mën a mel de. Kon yal na Yàlla guddal soo fan.
Taala barakaatu. Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Cay sàkku nag li ñuy njëkk sàkk ñu ñaanal sëñ Yande Guèye mi nga xam ne heure bi daaw fekkoon na fi mu sopp sëñ Mbàkke Lo, sopp ñun ñëpp, daw kenn ku ne ñaanal lu man. Gannaaw ba loolu ñoo ngi nuyu ñëpp. Danoo munta wax ndax sunu xol dafa sedd, dafa fees. Sëñ Abdourahim sunu mag si ndigalam la ñuy wax di am nag délégation suñuy wax sëñ Badara Ngom ak sëñ Fallou Sène ak ñu bari ànd ak soppe yi sama soppe yi ci koñ bi yépp, ñu darajal ko sëñ Abdourahim ak sama soppe sëñ Soxna Awa Njuub ak ñëpp, soppe yëpp daal.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, sëñ Mbàkke Lo, di nuyu waa axlu looyeen gi, di ñaanal sa waajur wi ci biir sëriñ Cheikh Lo mu yàgg fi lool, ak xalifa sëñ Modou Anta Bàcc, ndax mbokk gi dafa yàgg, ndax yaakaar naa samay doomi bàjj na ngi fi, soxna sëñ doomi soxna Fama Ndiaye, yaakaar naa moo suñu bàyyi ñoo bokk benn bàyyi, bàyyi lañ ci sëñ Mbàkke mi. Waaw, ñu ngi noonu. Waaw, kon dafa mel ne mbokk gi yàgg na, dama mënta wax na, waaye ñu ngi siyaare baax sëñ Mbàkke Lo nag. Sëñ Abdourahim nee na mi ngi lay nuyu bu baax, di la sant, ndaxte yow day ku baax ku sell nga. Xam naa ne bu sëñ Modou Anta Bàcc loo teewoon tim li sëñ bi wax rek doo sensé ca man mën naa ne sax yaay sëñ Modou Anta Bàcc. Waaw, loolu lu wér la. Di sant bokki Ndakaaru yi, taalibeem yi nga xam te tim dañ koo gëm lool, yemale woon ko dara. Ca nag li sëñ bi wax léegi, sëñ Tuubaa noonu wa kasafoo du junatal afaaxi fil xilmi wal xamal, kooku moom la nekkee Dakar, day wuññi gox yi lëndëm yi def fa mbaax ak leer. Kon sëriñ bi man xam naa ko baax, sëñ Mbàkke Lo mu ndaw mi itam ñoo ngi koy nuyu bu baax. Moom sama doom bi muy jàng alxuraan ba wàccee, sëñ Mbàkke Ifada mi moo ko yóbbuloo woon daara sëñ Mbàkke Lo, ba sëñ Mbàkke mu ndaw mais moo ko wàccee loo ba mu bind. Kon dafa mel ne ñoo ngi sant bu baax fa mu ma féete, waaye nag kàddu yëpp tamit ci sëñ Rahim rek laay waxal, di ko xamal sëñ Mbàkke moom ko xamee ba nekk sell gi ak dëggu gi, sell gi dëggu gi danaa wax ci moom lu bari, ndax nit ki ko xam doo nga ko mën a wax. Kon da leen leer na sëñ Mbàkke jëmul ci lenn lu jëm ci yàlla, dara ñoru ko lu dul sëñ bi, sëñ bi rek la dëgmal. Fu sëñ bi nekk ma nga fa nekk, fu sëñ bi nekkut yoonam newul ci loolu. Du jëw, du wax, jaamu yàlla rek. Sëñ Ray mi nag sama mag la, ñoo ngi sant bu baax di ko sant moom it, ndax keroog 87 moo ma yóbbu daara, sama papa boole ma ak moom, ma dem kër sëñ Fallu mu sëñ Modou Moustapha caatam, mu ba jànge fa gannaaw bi loolu lépp. Waaye nag jig na ma, ndax fa ma jaaroon dem fa laa jaara delsi. Kon sëñ Rahim lu ma ci wax rek, lu may waxal sëñ Mbàkke rek, sëñ Rahim laa koy moo koy ak cantu sëñ Rahim la. Sëñ Rahim, sëñ Mbàkke bëgg ma bëgg koo xam te nii boo ma man ak moom daal mi ngi mel ne ndox ak suukar, maanaam suukar soo xam da nga ko sotti ci ndox rek mu seey. Ku munta tàqale loolu su ma diggante ak moom mënoo ci dara. Kooku yàlla def na ko mu noppi. Te noonu la sama maam sëñ Mbay Fallo ak maamam sëñ Baaraloo noonu lañ meloon. Waaw, kon dafa mel ne lii du woon tey, démb la woon. Di xam ne yéen ñi xam ne mooy seen wasila, na ngeen xam ne am ngeenu sëriñ. Billaahi wallaahi taalaay, nit gënu koo jub, nit gënu koo ragal yàlla, nit gënu koo doylu. Ci yàlla rek la ñuy waxtaan. Di sant bu baax sunu mbokk moom sëñ Xaadim Mbay mi dend ak moom, mooy it di sëtu sëñ Baara ak soxna Indu, sama mbokk yi ñoom jaaje ñi ak délégation yi sëñ Maam Góor Caam, bàyyiwuma kenn, ak sëñ Basiru Jaañ, bàyyiwuma kenn, ak sama soppay bopp yi ñëpp, ak taalibe yi waa kër sëñ Moodu Anta Bàcciloo yi, sëñ Sidi Jaw ak sëñ borom jàmm ak njariñ. Waaw waaw, sama waay lool. Waaw, ñoo ngi koy sant bu baax, di sant jàngkat yi fi jóge léegi, sëñ Cheikhu nag ñëpp, di sant képp ku teew ci baas bi ak képp kuy mbokkum sëñ Mbàkke wala ku ko xam rek wala kuy dégg rajo yi rek. Sëñ Ray mi ngi koy sant ci sant gërëm ci ngërëmul sëñ Mbàkke. Damaa mënut a wax, waaye di sant waa Dakar yi nag moom gën naa leen am ak cant bu baax, di sant bu baax, xam ne coono yi ngeen daj saa fu nu wootee ngeen gis naa leen. Damay wax ne yéen yéene jege ju sori, yéene jege ju sori, ndax yéen man bu ma leen xoolee sax man damay roy ci yéen, ndax gëm gi ngeen gëm rek. Gis naa leen ci gor bi, gis naa leen ci ngóob mi, ci am na ñoo xam ne ci bay lañ juddoo, ci yéen leen man, loolu gis naa ko, te ñun liggéey rek ñu ñor. Di sant sama soppay bopp yi baax ñëpp nag, li sëñ Góor ak sëñ Modou ak sëñ Fallou Wade ak sëñ Fallou Ndiaye ak Fallou Diop, bàyyiwuma kenn. De képp ku déggu sama tur sant naa ñëpp, jigéen ñeeg ñëpp, di leen xamal ne Suñu xol sedd na. Si Rahim nee na sant na sëñ Mbàkke bu baax. Sëñ Mbàkke nag ni nga mel fokk noonu ngay war a mën a mel, ndax fu baax sa waajur gërëm na la, borom gërëm nag lu mu soobu am ko. Gërëm li muy baax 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 dafa am ngërëm, te ku gërëmul kenn, ku amul ngërëm munoo am leen. Waaw, lii man lu ma mën a seere la, bu waajuram toogoon fii moom xam na li ma wax. Kon nag yéen ñëpp rek sëñ Ray mi ngi sant bu baax. Kii nag mooy sama mag, di sama lépp, di sama xarit, di sama lépp. Kon maanaam sama waajur la daal. Kon nag xalifa bi daaw ànd na fekk sëñ Mbàkke dem ci xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye, mu ñaanal ko ne ko daa ngi yëngu foofu, mu ne ko mu ne dana baax. Tudde gi dem na ba ci xalifa bi sëñ Abdou Khadir Ndiaye, mën naa ne sax ci ndigalam sax la fi ñëwee. Waaw, kon ñoo ngi sant bu baax, di sant jàngkati alxuraan yeeg sikarka tur yàlla yeeg jàngkati xasida yeeg waxtaankat yi sëñ Tuubaa yi, sëñ Ibrahima Mbay bu sëñ sëtu sëñ Saa Jeey Mbay day làqatu rek, kenn ëpp loolu ci sëñ Tuubaa, da ngaa gore rek. Di sant bu baax ñi fi nekk ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sëñ Abdourahim ci ndigalam rek la, ndax ñun moomul suñu bopp. Fii sax dama fee toogloo, waaye damaa ñàkk jom, waaye ci suuf laa waroon toog, ndax ñun ku nu mag ci sëñ Bamba rek ñun mooy suñu sëriñ. Kon ñoo ngi sant ñëpp. Sëñ Rahim nee na mi ngi lay sant bu baax sëñ Mbàkke. Bëgg gi nu bëgg rek moo waral loolu, bëgg gi nu bëgg rek moo law ba ci suñuy bokk. Sunu boole gi yàgg na lool, waaye nag day gën a yàgg ci day gën a neex. Kooku ñaan nañ ko ci guddi gi, te yaakaar naa yàlla loo ko waaye ñaan ci guddi gi lu tug mooy dana la ko may. Waaw, kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax sëñ Rahim daal, kàddu yi daal foofu la yem. Di ñaanal, di ñaan yéen ñëpp nag ngeen ñaanal ko moom sëñ Mbàkke mii, ngeen ñaanal ko. Man bu ma kenn ñaanal, li ngeen mën a ñaanal ngeen ko ñaanal sëñ Mbàkke mii. Waaw, barke alxuraan. Waaw, ndax sëñ Tuubaa rek ko ñor. Waaw, jërë ngeen jëf, wasalaam.
الحمد لله المجيب ذي القدر من خصنا فلن بليلة القدر. الحمد لله.